Ne lii mooy jëriñ Sénégal, te buñ ko tàmbalee, defe naa commune yëpp danañu fekk si. Ñu ngi koy sant nag ci woyofam, vraiment woyof na, ndax des fois fu mu dem nam fay café ak nit ñi yëpp dañ ma koy nettali. Man dañ may nettali def na fii, def na lii, def na laa, def na laa, dama koy dégg moom muy loo xam ne man dama koy rafetlu, ndax dama koy rafetlu moo gënoon di xuloo mbaa ngay xaste wax gor dara. Te loolu jullit moomu ko. Jullit moom, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kii nekk jullit pire mooy ki nga xamante nii ne dañu mucc ci loxaam, mucc ci làmmiñam. Kooku mooy mën a dugg ci jàkka ji, Yàlla baal, Yàlla jéggal ko julleem. Ndax boo ñëw di julli ci jàkka ji, malaaka yi dañuy xool fan nga jógee ñëw julli si. Su baaxee ñu accepté la, soo génnee Yàlla ne topp leen ko fu mu jëm. Kon nag ñun baaxiyaatu saalihaat mooy politique, ci baaxiyaatu saalihaat la bokk. Boo yaakaaree ne da nga yaakaar ne da nga koy def nag lu la neex wax gor ci lu safaan pour jot saf jot benn affaire bu mën ci am salaire booy dundee, bu boobaa da ngay juum. Loolu du politique. Politique mooy nii ñu koy defee nii. Te defe naa ñoom rek tey wax dëgg Yàlla ku fi ñëw da nga kontaan, ndax fo ak ree moo fi am ci biir. Kenn gisuma fi dara. Woo nañ ma ci kaw di ma ko laaj sànq, man ne ñoom rek li ma fi gis nii, ah man de gën naa dalal sama xel ci politique man. Te it nag man ne ko élection, résultat élection du ma tee nelaw ba doyal. Bu ko defee loolu noo ngi leen sant, di leen gërëm, di ko sant, di sant soxnaam yi mu àndal ak délégation bi àndal ñëpp, nga xam ne ñii ñoo bokkoon nekk France depuis 86, yàgg na, nekk bokk benn néeg muy rafet. Di sant ñëpp nag, sant électeurs yi itam niñ mobilisé woo jóg. Tey jii ku ko Yàlla jox rek dañuy xam ne yow dañ la élection moo la ko jox, waaye leneen leneen joxuloo ko. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon Moubarak, la mooy sa dernier mot bu ko defee, incha Allah.
Waaw, mooy sant encore une fois Pape Gueye. Man ku ko naw la, man liggéeykat rek laa naw. Dembaloo mi looloo ma booleeg moom. Bi ma njëkkee ñëw fii ànduñu woon. Kon Yàlla mën naa def maa yow sax ñu dem ba benn bis ñu àndi mbir. Àdduna moo demee noonu, ndax man ba ma juddoo ba tey li ma intéressé mooy nit ki, qualité. Naan fii la bokk ak ci parti bi la bokk, man mosuma xool. Man nit ki laay xool ci boppam. Su nekkee nit ku dëggu, ma xam ne jàpp naa su la ñëpp bàyyee tamit man dama lay jàpp. Loolu laa gis ci yow, kon maa ngi la koy gën a feddali, di la ñaan tamit nga dimbali askan bi, dimbali Kër Codé, dimbali village ñoom la yëpp ak dimbali tund Njaabu bi yëpp, parce que Yàlla may na loo xam ne mën nga ko. Man de loolu laa fas yéene def, ndax man bi campagne bi tàmbalee ba tey dama ne jihaad laay def. Yóbbu naa ndox foo xam ne bokkul commune de Niomré. Soo demee Nguer Malal, maa leen yóbbu ndox mu neex. Soo demee Pété Warak, soo demee Nayobe, soo demee Thiamène, même Kokki la sama loxo duggoon na fa. Commune de Niomré aussi daanaka village bu ne amul village buy jukkeeti. Donc daanaka maa nga fi jëlee ñaari dëkk ma dese, te incha Allah suñu weesoo lii danaa jublu ci ñoom pour ñu bañ a jukkeeti. Man bëgguma kuy jukki, maa bëgg ñëpp di am ndox moo xam ne machine moo koy génnee. Suñ demee ba ci kanam, ku mën a am forage am forage, ku mën a am machine buy filtré ndox ba mu neex tamit nga am ko. Loolu daal mooy sama priorité. Te suñu amee forage tamit danañ mën a bay, ndax soo demee Inde, daanaka dëkk boo gis, baykat boo gis am na forage ci toolam. Inde, man dem naa Inde ay yoon, baykat boo gis am na forage ci toolam. Waxuma nag village bi, mais baykat bi ci boppam day am forage. Waaye di dépendre ci taw rek, yaakaar naa loolu développé wul dëkk. Te daanaka fii 4 weer la ñuy liggéey, après xale yi 8 weer yi amuñu lu ñuy def, dañuy obligé dem Dakar wala li ñuy wax mbëkk mi, te loolu baaxul ci askan. Dañu bëgg ñu toog fii di fi tekki, di fi jariñu, di liggéey. Loolu nag bëgg naa nga jàpp ci, incha Allah, ak lu mën di xew. Kon daal maa ngi gërëm ñëpp, di wax waa Niomré Info jërëjëfati, yéen a ngi def service public. Man sax yenn saa yi dama naan est-ce que économiquement li ngeen di def am na contrepartie? Waaye incha Allah danañ ci waxtaan, ndax yéen a ngi yëngatu. Il faut que également commune bi ak ñu dëkk ci commune bi leen jàppale par la publicité ak yeneen. Loolu daal laa bëggoon a wax, di leen gërëm yéen ñëpp, di gërëm njugam yi ma fi gis, Njuga Njaay, ndax moom ñoo démarré noo, waaye nag logique politique moo tax amul woon choix lu dul rejoindre sa coalition. Waaye Njuga ñoo bokk lépp te dëgg-dëgg moom maa ngi moom ak Demba ñoo démarré lii, ñoo ko démarré. Waaye nag Yàlla moom sotti na. Maa ngi ñaan Yàlla ànd bi gën a dëgër, ñu xam ne ñoo bokk ndey bokk baay. Di gërëm ñëpp, di gërëm Demba aussi, ndax moom mooy gaynde Ñomre, mooy dalal nit ñi. Ku fi ñëw mu dalal la, rayal la nag. Xam naa seen diggante tamit ba tax na maa ngi rafet loolu yëpp, di gërëm ñëpp rek, alhamdulilah.
Waaw, asalaamaaleykum Ñomre Info, ñu ngi leen sant. Gis nañ liggéey bi rafet na. Di sant population Ñomre bépp, 40 villages yëpp.
Ci nin demee ci campagne bi ak ci nin def tey ci élection yi, suñ xool sedd na ci guy, ndax benn problème amu ci. Ba pare nag di sant Moubarak mi sama candidat, nga xam ne wax dëgg Yàlla liggéeyam rafet na ci dëkk bi, liggéeyam rafet na ci 48 villages yi. Sun xol da cee sedd ci lim defal askan wi. Loolu ñun ma ànd ak moom, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax, ndax nit ki jariñ nit ñi rek noonu kooku lan soxla. Bu loolu jàllee, Pape Gueye mii lim def lépp xam naa ko, day bay, man mii damay bay, waaye moom ñoo nekkandoo woon France benn kër, ba mu jógee fa bàyyi ma fa dem Italie. Ba léegi affaire bi rafet lool, ba dégg nag muy dimbali ay nit yu bari, di bay, di embaucher ay nit. Donc ku mel noonu lan soxla. Kin soxla mooy kii yëkkati nit ñi di leen jariñ, moom lan soxla ci dëkk bi, ci askan wi, ci Sénégal. Nañ ñëpp àndandoo liggéey, àndandoo Sénégal jëm ca kanam, commune Ñomre jëm ca kanam, village yi jëm ca kanam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Damaa mën a wut wax bu baax, waaye candidat yi daal moom wax dëgg Yàlla, nin commencé at nin paree nii, yal na Yàlla def mu gën a rafet, ndax lu rafet lan soxla. Nun ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk réew mi, kon lu baax rek lañ fi war a def, wax ji rafet rek lañ fi war a wax. Ndax képp ku fi wax lu dul noonu, mi ngi ci audio yi, mi ngi ci télé yi, mi ngi fépp. Kon nag yéen ngaalaama, wax dëgg Yàlla, campagne ngeen ba seen campagne jeex, dégguma ngeen tudd kenn, dégguma ngeen xas kenn, dégguma ngeen wax kenn lu ko naqari. Kon Yàlla na leen Yàlla jàppale, ku ci gagné ñoo xam ne moo gagné, ñu ànd ak moom liggéey. Wasalaam.